ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Man moom ci bopp moom kat ñu lii ma doon nii ñu asamaan ci ndax moom Yàlla ko. Waaye taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci lu baax. Kon at mu jot bii mooy 19e édition bi ñu def caravane du Ramadan, ñu ànd ko média yëpp, national comme international, ñëw fii ngir la ngir xam ni ñun fa ñuy dem dañ koy fekk. Waaw, foo xamante ni boo nee Yàlla ne Rasulullah ne lu baax ne ñëpp di. Kon waxtu ji ñu nekk, jamono ji ñu nekk, jamono taxawaay la, jamono mooy lépp lu bon la, waaye jamono yi wax dëgg dëgg dëgg. Suñu sëriñ si baax si leen dong la ñuy jariñoo ci ñoom mooy roy leen. Te Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu dafa wax ndaw ñëpp: fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Diine da koy xam. Xam nga Yàlla fa may daane la, xam naa léegi ñu kii mooy sunu Borom dafa ni: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Imam bindu ma nit ak jinne lu ñuy jaamu ma. Ibnu Abbas daal ni illa li yaarufuni mooy xam ko. Farata la ci ab jullit xam nu muy jaamu boroomam, farata la ci ab jullit xam li Yàlla tere mu moytu ko, farata la ci jullit xam nu muy jokkoo ak bokkam, farata la ci xam moo xam nu muy dimbalee. Moo tax julli baax na lool, waaye nag am na julli yoo xamante ni dañuy sonal borom. Julli gu Yàlla taxul moom mooy julli goo xamante ne la la borom julli gi di sant lépp defoo ko, lam lay tere lépp bàyyi woo ko, loolu lu ci sa bakkan naan da ngay julli, julli woo, da ngay gymnastique. Foog mu leer. Kon bu ko defee ñëpp ñu jàpp te jàppalante. Xam naa ni waxtu wi jot na, waaye dañuy des incha Allahu rabbi ci julli gi ànd ko sëriñ bi bu ñu paree ak média bi àggale, ndax yëg nañ ni kilifa yu bari ci réew mi tey fii lañu julli si ak man, waaw, ak autorité locale yi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp région bi. Ku ci nekk jox nga ma kàddu, am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci biir dañuy làqatu, ak mbokk universitaires yi nga xamante ni sëñ Assane mii day seen soppe, waaw, sëñ Assane mii day seen soppe. Ñoom ñëpp it ñi nga ànd ak man, ñi mën a agsi ñi ngi agsi, ñi des nga làqatu ca ginnaaw.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Borom bi tabaaraka wa taala dafay wax ni bu leen naagu mukk ci seen àdduna, waaye bu leen rafet njort bu ëpp ci li ngeen weesu ba jàpp ne lu ñu war a mën a bàyyi noonu mu dem la. Njuumte doomu aadama, rëcc rëccam. Borom bi dafa am ay sart yu mu teg ab jullit. Benn confrère bi ñuy wax lislaam tënk ko. Li tax ab jullit doon jullit mooy tudd baati seede, tey julli julli juróom, di woor weeru koor, tey natt asaka su ko amee, tey aj Màkka su ko manee. Juróom yii la. Wax naa jiit ni yenn saa yi Yàlla def nga doon jullit te doo am sansu def yëpp. Man nga doon jullit te doo aj Màkka te du tee nga doon jullit, parce que mënoo ko. Man nga doon jullit te doo génn asaka, du tee nga doon jullit parce que amoo ko. Man nga doon jullit te doo woor, du tee nga doon jullit parce que mënoo ko. Waaye boo ko mënul da ngay lebe. Waaye mënoo doon jullit te julli woo, mënoo doon jullit te tuddoo baat seede. Baat yi dugal nit ci lislaam mooy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Rasulullah. Ku ko xas wax jullit, mu des pratique bi ci ëpp doole ci yooyu mooy julli juróom. Yi ci des yépp, yii par at la, yii par weer la, yii par semaine la. Julli képp moo nekk chaque jour juróom yoon. Borom bi wax ni amul kenn kuy dugg ci bàmmeel am bori julli yoo amee lu dul dañ la ko laaj. Doomu aadama nag, ginnaaw moom yenn saa yi rëcc rëcc dab ko ba mu faat ko, léeg-léeg am ci ñoo xam sax dañ koy bari ba duñ xam nu mu toll. Te boo demee ci fiqh, lim la sant mooy chaque jour yow mi amee bori julli, julli goo julli julli geneen, julli goo julli julli geneen, benn suba tekk beneen suba, tisbaar beneen tisbaar, ba jant bi so. Saa yoo xëyee am nga ñaari fan. Ñi ci ñenn ñi ni def ko ñaar, benn suba bi nga def muy farata tegal ñaari suba. Benn am ñu ni boo defee benn suba tegal ñetti suba, am ñu ni boo defee benn suba defal ñeenti suba, am ñu ni boo defee benn suba defal juróomi suba. Yaa xam ne chaque jour nga yóbbaale juróomi fan. Waaye bu ko taamatiwut, moo tax Yàlla yombalal na ci baaxu Rasulillah julli gi.
sallallahu alayhi wa sallam
Ñu wax ne koo xam ne ay julli da koo faat ba xamatul nu mu toll, su demee ci àjjuma ji mujj ci weeru koor ca ginnaaw jumaa ji fa la gën. Am na ñu nag ñu koy def balaa waxtu bi, waaye dafay nekk naafila, bokkut ak farata bi jàll. Su doon farata, imaam du def ñaar rakka continuer, day toog taayu jógaat. Moo tax mu doxale ko noonu ndax ñaan la. Te borom bi moo wax Rasulullah ne ko inna salawatika sakanun lahum, sa ñaan baax na ci ñoom, mooy sa ndigal, sa intervention, loo ànd ak ñoom def ko ma nangul la. Mu wax ni ku julli julli gii te yéene ci fay lépp loo defoon ci bori julli, Yàlla baal na ko. Genn julli gu nit leb te tey ko te fayoo ko day yóbbu nit sawara. Borom baa ngi wax ci Alxuraan ni ñi tàbbi sawara bu dee ba tàbbi fa, ñi tàbbi àjjana dem ba tàbbi fa, dana am aji wax ju wax ci buntu sawara ni yéen ñii dugg ci biir sawara ak ni mettee, bu ngeen sàggane woon ba ñëw fi, la ñuy lay mooy dañu nekkul woon ay jullikat. Maa salakakum fi saqar, xaalu alam naku minal musallin, ak ñeen ca teg. Waaye daal koo tudd ñàkk a joxe lekk, ñàkk ñoo ñàkk a yërëm jirim, dañoo wax ni daawuñu julli. Kon jullit day fonk waxtu juróom, bu ko mënee defee ca waxtu moo gën, waaye ala kulli haal da ko war a def. Day wax ni julli bu lislaam doon jëmm mooy bopp bi. Lu ne ci nit mën nga ko opéré dindi ko mu dox ba mu des boppam. Boo daggee tànk ba mu dox, boo dindee nopp ba mu dox, boo dindee loxo ba mu dox, waaye boo dagg boppam mu dee. Kon saa yu daggee julli ci nit, mooy nit ko bokkatut. Hadis bi sax yonent bi wax na ni ku dul julli duñ la wooyee jullit, yéefar lañ lay wooyee. Hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man taraka salaat fa huwa kaafir. Kon nag def gi tekkiwul ni dañ ko daawul def, ndax waxkat yi bari nañ lool ci biti, ñii saxal nañ ko, Ñii dàq nañ ko. Waaye li tax ñu ko saxal am fuñ ko teg mooy naafila, suñ borom ko digle. Wa mina layli fatahajjad bihi naafila. Wax na it qabla tuluu'i samsi ba keroog jant bi so. Foofu naafila woo Yàlla wuy la, suñu borom ko saxal ko ci Alxuraan. Salaatu ala nabi, borom bi moo wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, suñu borom wax ci Alxuraan, Yàlla man maa samay malaaka ñu ngi julli ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli googu nag bokk gi geneen façon la, waaye yéen sallu alayhi, fu ngeen toll di leen julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam. Tudd Yàlla it borom bi wax ni waskurullaha zikran kasira, lu ci nekk boo demee ci Alxuraan fekk ci Yàlla. Alxuraan lu mu xus tudd ku ni duni Yàlla nga weddi weddi woon nit. Waaye daal aw yiw, aw yiw, aw yiw soloon da ngay xëy ba ngoon foog daal di weñ bu wuti foo ko mën a amee jar ko. Adduna lépp dafay jeex te àllaaxira dara du fa doy. Moo tax maa ngi encouragé sama jëmmu mag, di leen encouragé yéen. Lu leen waaye mën a woyofalal ci jaamu Yàlla nànk leen, lu leen mën a woyofal ci julli ci Yonent bi bañ leen, te sax ci ba kenn ñuy teew ci kanam Yàlla. Benn siis rek moo am, muy borom tabaaraka wa taala. Benn baykat moo am, moo am mooy moom. Këru bàmmeel kenn bokk ko kenn. Ku ne daañu laaj sa jëf. Moo tax képp ku la fekk ngay def lu baax di julli ci Rasulullah, ñun la bidaa la. Ngay def naafila, ñun la bidaa la. Ngay jàngal Alxuraan, ñun la bidaa la. Ndax dem nañ ba tere jàngal Alxuraan ak néew. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi waxul woon benn, dafa waxoon rek ni astaghfiru li axiikum fa innal aana yus'al. Néew ba bañ ko suulee dox ay quelques minutes, quelques pas, yéen dina wax ni gaaw leen def intervention gaaw ci moom ndax ñiy laaj ñëw nañu.
Allahu akbar.
Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaaw leen intervention. Ku ne nag loo jàpp ni boo ko ñaanee, bu dee salaatu la sa néew jàngal, bu dee Alxuraan la jàngal, bu dee laa ilaaha la jàngal, bu dee ci kenn jëli. Ndax moom moo la koy wax moom bàmmeelam, yaa sa bàmmeel te ñëpp la Yàlla laaj. Defuma ko, bu ko fi kenn defee, lànk leen. Nit daal bu waxee xësee wax ashhadu an laa ilaaha illallah, wax ashhadu anna Rasulullah, lu mu mën a doon lu dul diine du kat Rasulullah la ci dëgër bopp, bu la kenn découragé. Ndax bu lay tayel loo ba yii ngay def ci lislaam nga baax ko, boo noppee looy def foy taxawalu ci dugg sa yoon nekkul ci loolu ngay def, balaa cat nga consacré sa vie yëpp ci lislaam. Bu farata Yàlla jeexee loo mën ci naafila def ko, bu farata Yàlla jeexee loo mën ci tudd rasul ci julli ci Yonent bi def ko, bu farata Yàlla jeexee loo mën ci wax ismulaay ahsam boo mën nag baax na, sax ci te bu la ci kenn jële ba kere ngay tàbbi ci bàmmeel. Loolu tax am jàmm tey mooy tax am jël ba dees mooy am na yoo xam ne jërul détaillé, jërul dugg parce que intéressé wu la te ñuru la. Nit ku nekk ci ñun ñi xam nga li nga xam ne boo xëyee moo lay may jëm ca rek. Ñoom ñay wax loolu, ku ne la nga jàpp ne boo xëyee moo lay may yaa nga ca nekk moom ca la mu jàpp ni moo koy may la muy wut, tere la yow li nga jàpp ni moo lay may li ngay wut, ñàkk fay la.
Ak a wér.
Nit day dëgër bopp, jullit dafa war a dëgër, am fit, xam fi mu jëm te bu ko kenn dévier. Nit noonu lay def, waaye boo xam ne ku jóg dévier la doo mujj fenn. Nit du bari kilifa, Yàlla yilif la, Rasulaay di sa jëwriñ, nga am mag mu baax ci réew mi, doon na sëkk ci kilifa, keneen ku ñëw nga topp moom mbaa jàddal nga topp foo jëm. Réew mi dafa am lu fi xew. Bu dee ba am 95% ci lii nu am ci lislaam, maam yu baax yi am li ñu fi indi, bu ko kenn bàyyi ginnaaw, bu la kenn jëtu bu la kenn jëmee feneen, ku la teral la nga ne ca lam ne la la jëm. Te àdduna moom ginnaaw bu libre amu fi, koo fi seen muy dox am na lu ko war. Laqad xalaqnal insaana fii kabad. Koo seen ci kaw suuf muy dox am na koy conditionné. Bàyyi yow li la conditionné te ka yow ma conditionné la làkkal. Koo seen muy dox laa wax, ku la ni bàyyi ki nga topp am na ko topp. Lu tax nga topp ko mooy kaay nga topp ma, loolu rek a fi nekk. Ñi fi doon tere daje ñëpp ñu ngi wootee daje, ñi tere ko ñu topp ñëpp ñu ngi toppaate. Kon li ngeen nekkoon nekk leen ci ba nga xasee tudd daal ab jullit, tudd baati seede ne Allah akbar jublu penku, gëm Yàlla, gëm Rasulullah, jëmal fi nga jëm rek ba nga dugg sa bàmmeel. Yàllaay atte, Yàllaay fay, waaye keneen kuy wax ba baloo la nga ne ba noppi di wax ba jàpp loolu lam ne du fulla du farata, ànd ak mbooloo. Yàlla Yàlla dëgëral te saxal la te gën a yëkkati sa kàddu ci lislaam.
Amiin yaa rabbal.
Lislaam tool rek la, kii day bay ca côté bi, kii bay fii, kii bay fii, nu fexe ba waar bi gëndaloo. Looloo taxoon tarixa yi am, ku leen nekk ci li nga war a nekk, waaye bu kenn changé position. Yàlla Yàlla defal la tawfeex. Kilifa yu baax yépp gis naa leen, waaye comme ñu leen andi ak jaamu Yàlla ak fay faat nekk fi lim kenn par kenn day xat. Mboolem organe de presse yi fi teew bàyyiwul kenn, gërëm nañ leen te ñaanal leen Yàlla tawfeex sutura bi jaay sayyidina alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy lifin.
Ñi féete nasu nag dañ ko waxoon démb, tey la ñuy tëj kaamil bi ñu doon naafila. Fii kaamil la ñuy taxawee weeru koor, chaque jour ñaari isib ak nisif ba koor gi jeex, 27 ñu jeexal. Suba la ñuy tëj fulku bi ci takkusaan ci kàttanu Yàlla, nu fermi koor gi, ñaan Yàlla fekke ko déwén bi jaay sayyidina Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Xam naa ñu def ñaari seere rek ci taxawaayu Sëriñ Assane Kane Nasru, ndax fii ëttu xam-xam la, fii ëttu diine la, fii kat seen xel naa du yoon dañ ca la salaatu ala nabi yii ñu bari miin nañu Dalaa'ilul Xayraat bu imam Jazuli rahimahullah ca Marrakech. Sabab bi tax mu bind ko, daa dem ci àll, julli jot mu bëgg a jàpp, gisut teen waaye amul baat, mu nekk ci bay na bay na ba gis ab sàmm bu jigéen mu jiital ak juróom. Imaamu Jazuli laaj imaamu Jazuli ni ko lu xew, mu ko damaa bëgg a julli te gis naa teen te bëgguma tiim waaye mu baat. Xale bu jigéen boobu yër teen ba, yër teen ba, ndox ma génn ba ci ay loxo, mu dal ko jox ko, mun ko lu noo def ba man di mun ko salaatu ala nabi, jul ci bi alayhi Waaw, ba tax yii la mu wax ñëpp dañ ko bàyyi xel, ndax suñu mag ñu baax ñii, sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa dimaam lépp salaatu ala nabi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ El Hadj Malick daal di sama mbir yëpp wa laysa li amal wal xalq ya amali siwa al mahabbati wa taazim wa salami, léppam salaatu ala nabi. Kon yii ñun li ñu jàpp nañ ci jàpp mu dëgër, ka jàpp te leneen na ko doy, waaye nañu bàyyi ci li ñu jàpp ay walaw saa rabbuka la ja'alnaakum ummatan waahidatan wa laa yazaaluuna muxtalifin. Yàlla nee na su ma neexoon ñëpp am ci yoon yoon, waaye man la neex ñeew nii ñeew naa ñeew na lee li neex Yàlla lu lay naqaree. Kon bu ko defee nañu jàpp ci salaatu ala nabi, ndax lu waay di jàpp li ci gën te gën ci kawe mooy salaatu ala nabi, ndax am lu mënul te waxtu bu nekk man ko def te amul lim, te kenn def salaatu ala nabi ba ni dof na amul. Xanaa leneen rek, waaye salaatu ala nabi ba ñu def na musta mukk, mag ñëpp moom lañu jàppoon nag. Moo tax képp ku ci jàpp, jàpp ko ci dëgër. Te gis nga imam Jazuli nii ba mu faatoo 77 ans, ñu suul ka ko doon suul, da koo gaañ ci lex, lex ba nàcc, ndax dañ ko waroon indi Marrakech. 77 ans ak njabootam daal ni moom fii la bokk, kon nañ ko sulli. Am na ñoo xam dañ yàqu 77 ans ñu sulli ko, biñ ko sulli malaan mi tilimu kenn ki bi mu laalee lex ba, wallahi laasim diñ koy bind, lex ba dafa nàcc, ñu indi ko Marrakech. Salaatu ala nabi, salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Sant ñëpp si yasal yu ñëpp lay sant, diina jëpp lay sant, ndax bi wuyoo dara doon ko ci jamono ji yomb. Moo tax dama bëggoon dem ci sama mbokk yële, wax naa ko Lamine Ndiaye, abal leen bu kosti, parce que ñu sos suñu borom yi te duñu ay jullit ñoo la mu fi naa fekk. Waaw, ndax Yàlla ko wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa hum mu'minuun yuxaadi'uuna Allaha wallaziina aamanu wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Am na ñoo xam lu ñu wax waaye amuñu bokk ci li tax ma sawar at mu jot mu tëj fi caravane moom sëriñ bi maa ngi borom xam-xam bi maa ngi. Moo tax ñaari suñu ñëw ci wetam dana baax ci moom, dana baax ci man, maa ngi jabar yi maa dem yëpp. Waaw, ndax at mu jot fii sama bakkan ngi fi. Daaw dafa doon waaye tukki bi ma imam bay génnee, imam bay taala ni ma bu mujj bi rek, ma ni ko naa yëgg tukki bi yow bi laa tax man da nga dem dëgg dikk te dana la nga waxoon noonu laa ne. Kon bu ko defee ñun ñëpp war nañ daa digal, ndax réew mi soxla ñu mel ni yéen, dëkk bi soxla ñu mel ni yéen, surtout soxla ko mel ni yow. Ndax àdduna ji ñu nekk jeewees marché Mouhamadou Mountakha ñooy julli doon saa laa nekk ñu waxtaan. Waaw, réew mi soxla na ko mel ni yow, réew mi soxla na ko mel ni yow. Ab sëriñ ko xam te jub daanaka daara la seytaane ko nekk xam te jub, xam te jub, c'est bon xam te jub. Waaw, ba pare doo dem fenn ndaje ko moom ñoo ci ay bureau ak i kër, Musuma dem ko fenn, musuma dem fenn. Waaw, ma daanaka maa ngi wax soriwul. Moo tax ñaari ñun ñëpp am dara te xamoo ko, ñàkk te xam ko gën. Moo tax ñaari at mu jot naa fi ñëw, am lu ma leen jàngal ci sama wet yi. Xam naa maa ci xam naa ci dara ndax dañuy wet waxtaan. Moo tax sawar naa lool ànd ak ñu maam ñëpp ñu tëjee ci caravane bi. Wóor na ma ni ay kilifa yu mag ci xam-xam ñu ngi ci biir ñu làkk. Waaw, ndax suñu soppe waaye suñu wëllëre maire Babacar Diop, wóor na ma ne mi ngi ci biir, ndax wax naa ko sànq, moom mi nekk maire bu mag. Moo tax ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal fukk bii ngay def, fukk bii ngay def ngir Yàlla. Moo tax ñëpp ñu bàyyi xel. Dama leen topp bare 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 bare. Fii nekk ni ay millions ñu ñuy seetaan. Serigne Assane Kane seere ko am ay millions ci àdduna bi, parce que moom dafa am réseau, parce que nit ñi ku baax ku baax la bëgg, ku bon ku baax la bëgg. Kon bu ko defee ñëpp ñu ànd jàpp suñu diine ji, téye suñu mag ñii, téye suñu réew mii, di def dëgg, di wax dëgg te jub. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فائسة سترا، وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك،